Fi nga xam ne moom mooy au niveau du QG bi nga xam ne moom mooy coalition Diomaye.
École bi.
Coalition Diomaye Faye président 2024.
Dem leen nële. Fii mënu leen fee tax, dem leen nële.
Benn angle bu baax rek. Donc Dieye dañuy jéem a dem taxaw si oto bi di nuyu waat. Jëlal ma imam Khoureychi bu naa ñëw, ah Khoureychi ba ñëw jël imam Khoureychi, ah ma jël imam.
Mooy Diomaye. Kon du xëccoog moom cër bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox, mais du tere ñu ngi génn léegi war a jëm Casamance te ñoom ñooy ànd après 15 heures, incha Allah.
Mais Parti démocratique sénégalais, recours am Cour suprême, ñu déclaré ko irrecevable. Lan moo nekk seen jàngat ci wàllu woowu?
Waaw, mais loolu sax dafa rafetul sax nit di ko wax, parce que xam nga tey Conseil constitutionnel bu xasee ba tëral, mais bokkul ci teggeen nga koy yóbbu ay Cour suprême, donte seen droit la, waaye dafa am loo xamante ni droit day légal. Ki nga xamante ni da nga ko seq ak moom, muy yow nga xamante ni écarté nañ la, mais li gën a am solo moo doon ñu xam ne écarté nañ leen, ñu def ni yeneen leaders yi ñu écarté, ñu ñëw rangé wu ci gannaaw ñi nga xamante ni ñooy 18 wala 19. Mais defoo loolu di ci ñaaw. Mamadou Diop Decroix ak li mu liggéey ci Sénégal, ma amoon njort lu rafet ci moom, mais tey maa ngi am doute ci li ko séparé ak suñu frère ak suñu grand muy Landing Savané. Day wane ni am na jikko joo xamante ni jikko woon na ko, ndax am na loo xamante ni même bu naree am sa république ngay xool li ko nar a yëngal ak li ko nar a daaneel, nga def tout pour loolu bañ a am. Foofu lañ doon séntu Diop Decroix, mais à l'âge bi mu amee dem ba ay 70 ans tey, ñoom na la leen leer ni 1960 ba 19 ba 2000, époque boobu passé na. Léegi fi ñu jëm mooy ndaw ñi ñoo yor mbir yi te ñoom la ñuy gunge, incha Allah.
Khoureychi, bëggoon naa benn quelques leeral un peu par rapport ak la programmation bi ñuy wax ci def déplacement Ousmane Sonko Casamance. Sa mën ngañ ci ñëwal ak ay quelques détails?
Waaw, programmation bi, je pense que dinañ ko gën a détaillé dans quelques heures, dinañ ko gën a détaillé, parce que bu ñu demee fële ci événement bi, incha Allah, am na yoo xamante ne dinañ ko gën a détaillé. Mais c'est sûr et certain que nañ ñu xaar, dinañ fa ñëw jëmmal leen, dooleel leen, ndax loolu mooy base bi à la fin, loolu mooy base bi. Donc les détails, on va les donner plus tard, incha Allah.
Mais tey dina déplacé wu dem Ziguinchor?
Pardon?
Mais tey dina déplacé wu dem Ziguinchor?
Di ngeen si am lu leen leer, parce que junj la, junj la. Léegi dañuy bàyyi ba ci kanam, bu ko defee borom xel yi utiliser ko, incha Allah.
Nañ ko valoriser.
Incha Allah.
Dañu xam Incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Ndiaye ak nga xam ne moo di Khoureychi.
Donc ñu léegi ñu jéem a fil bi rek, fil bi. Donc dégg ngeen ki nga xam ne moom mooy kaddu yi imam Khalifa Ababacar Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy également kaddu yi ki nga xam ne moom mooy kaddu yi Khoureychi Thiam. Kon dañuy xaar ni ki nga xam ne mooy Diomaye Faye Fallou mu ñëw, ñu wax ak moom par rapport ak li nga xam ne ak conférence presse bi. Donc Diomaye la ñuy xaar mu génn, ñu am li nga xam ne mooy les premières images de l'apparition de Diomaye depuis démb. Gis ngeen également vidéo bi nga xam ne wala discours bi nga xam ne tenir na ko au-delà des faits. Ñu xaarandi ko fii nga xam ne moom mooy au niveau de son QG, nekk QG bu coalition Diomaye Faye président. Donc également si noonu dañuy jaajëfal waat sénégalais bu baax a baax, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan wala di safoo li nga xam ne moom mooy seen bii di Sénégal 7. À chaque fois dañ koy wax, à chaque fois di ko bamtuwaat, dama bëgg ngeen télécharger waat application bi, ah Sénégal 7, à travers Play Store wala Apple Store, ngeen mën a am toute l'actualité bi nga xam ne moom moo fi nar a tukkee. Parce que ginnaaw loolu am na également suñu équipe bi nga xam ne moo nekk fële sa hôtel Ajali, Baye Waly Dione ak ñi mu àndal, ñu ñëpp dinañ leen wan ko en direct conférence de presse bi nga xam ne également moo fa war a am à partir de 15 heures. Donc ñu xaarandi rek nga xam ne moom mooy di fay également bu baax a baax Abdou Aziz, Sénégal 7, toute l'équipe, di leen bàyyi xel bu baax. Waaye fii nga xam ne foofu lañ nekk jamono ji di QG bu coalition bu Diomaye Faye président. Jamono ji sénégalais yi de tout bord, mun nañ wax ne ñoom ñëpp ñëw nañ, waaw, ñoom ñëpp ils sont là. Donc ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñu xaarandi rek ñi nga xam ne également moom mooy les autres leaders également ñu def seen teewaay fii. Gis nañ ki nga xam ne mooy Birame Souleye, si suba si ñëw na, Ousseynou Ly également ñëw na, Ousmane Sonko ñu ngi leen ko xaarandi, waaye tamit lu ñu dégg par rapport ak imam Khalifa Babacar Ndiaye bokk ci coalition Diomaye Faye, kaddu yi mu yëkkati mooy suñ paree ak 15 heures dañuy dem direct fi nga xam ne moom mooy Casamance. Moom Ziguinchor moom moo wax lu ni mel. Waaye ak lu si munti am rek, dañuy xaar xool fan la wànnante di mujjee ak li nga xam ne moom mooy gëtam. Donc dañuy xaar ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye, mu ngi ci biir. Donc Dieye, soo amee problème après rek da ngay ñëw ci kaw nii rek, xam ne après da ngay mën a am lépp ci kaw. Waaye di nuyuwaat Sénégalais yi benn par benn, di wax ne tey fi nga xam ne fii lañ nekk di li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye Faye président. Donc ñu ngi xaarandi xool lan lañ mën a am si li nga xam ne moom mooy mbir. Wax ne également les Sénégalais ont répondu à l'invitation. Les Sénégalais ont répondu à l'invitation. Donc Diomaye Faye, ah Diomaye Faye ngeen di apercevoir bientôt. Ñu ngi leen koy wax sànq ba léegi. Diomaye Faye ngeen di apercevoir léegi nii. Mais
Maa ci kaw oto bi, ñëwal ci kaw oto bi.
Ah mais ma ñëw, ñëw.
Ñëwal ci kaw oto bi, maa ci oto bi, ñëwal. Waaw, ma ci kanam bi, ci kaw. Ci gannaawam, ñu fi ñu taxawoon gannaawam.
Donc Diomaye mooy génn, mooy waaj a génn, moo tax ñu bëgg am angle bu normal rek, wan leen lépp li nga xam ne moom mooy les premières images de apparition bi nga xam ne moom mooy Diomaye Faye. Gis ngeen suba si moom tey teel na ñëw, moom ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye si biir siège bi. Donc moom la Ousmane Sonko daal di tànn pour mu wëyal li nga xam ne moom mooy seen projet bi nga xam ne ñoom am nañu yéene par rapport ak ëllëg si li nga xam ne moom mooy tolluwaay réew mi ak li nga xam ne moom lañ bëgg a def si biir réew mi. Mu doon un projet bi nga xam ne c'est un projet qui est structuré de cinq axes ak plus de 15 orientations. Waaye di wax nag jamono ji fële nga xam ne mooy Cour suprême, le PDS seen recours bi nga xam ne jotoon nañ ko déposé, donc le recours a été rejeté. Donc élection présidentielle dañ koy dem si li nga xam ne moom mooy le 24 mars. Les Sénégalais vont exprimer leur choix à travers les urnes le 24 mars, incha Allah rabi. Donc loolu mooy moom moo tukkee fi nga xam ne moom mooy Cour suprême, sunu naataangoo yi ñu fa nekkal di Misantine ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ si àndal. Waaye balaa may tàmbali rek, damay nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Diop, di leen wax ne encore une fois Sénégal 7, comme ni ñu koy defee à l'accoutumée si wàllu histoire. Donc ñu kon Babacar Ndiaye JPS mi ngi noonu, moom Babacar Ndiaye bu JPS. Donc Madame Soda également mi.